Abdoulaye Bopp Yalmin Nafio.
Joko njël El Hadji Biteye Mohamed Mouhamadou Biteye.
Mu mel ni yegsi nañu nag ci li gën a fës ci bopp yéen kaay yi ñu xëyandoo, tàmbali ko ak Walfadjri Quotidien.
Mangoog yéen kaay yu bari xëy tey wutali Assemblée nationale mi daloo démb plénière gu saf-sap xumboon lool. Walf Quotidien xëy duñu ko leeralal vote la woon jëm ci projet de loi waroon a taxawal ngir jëlee fi Conseil économique et social et environnemental ak au Conseil des collectivités territoriales. Yéen cabinet ci jamono ji nag Bassirou Diomaye Faye ak nguuram projet gàncax amee woon mujjee naa laaj ci Assemblée nationale, ndax 83 député ñoo ca àndul, 80 ya ànd ca. Ba tax na Benno Bokk Yaakaar gàddu na ndam la. Ay kàddoom ci biir yéene kaabi di Walf Quotidien, Thierno Alassane Sall jàpp ne ci jamono ji lu ñu war a wax mooy fonds politique yeeg fonds commun yi na nguurug Bassirou Diomaye Faye leeral ci askan wi, ndax jotoon na ci diggéene saay bu faloo dina ko fi jëlee. Bokk na ci wotub démb sax waa PDS wane nañ ci seen bopp. Alassane Ndoye ak Mariatou Dieng bu réew mi ñoo sowee waa Benno Bokk Yaakaar. Mu ngi ci yéene kaa bi nga xamante ne mooy Walf Quotidien. Yéene kaa bi xëy duñu dégtal nag motion de censure goo xamante ne kii di député Abdou Mbow dina ko jébal assemblée ngir nu daaneel gouvernement bu Ousmane Sonko. Mu ngi ci Walf Quotidien.
Ñu ñëw ci Sud Quotidien.
Sud Quotidien mu ngi ñuy dégtal Assemblée nationale nee na déet, àndut ak Bassirou Diomaye Faye ak càkkutéefam jëlee fi au Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique et social et environnemental. Abdoulaye Wilane bu Parti socialiste ne tàppale mun nga tàppale nag ba falu, waaye nag toppa tàppale ci boppam yorul réew, te itamit nguur kenn du ko yore ci tàppaleek taafantalo. Bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Wilane, bokk na ci Bara Gueye bu Yewwi Askan Wi jàpp ne dafa jaaduwul ñu gantal ay projet Bassirou Diomaye Faye, te moo ne de waroon nañu doxalee ni nguurug Abdoulaye Wade jotoon a doxaleek nguurug Macky Sall ga woon. Loolee nag la ñu jotuta def démb ci Assemblée nationale, doon lu metti lool député bu Yewwi Askan Wi di Bara Gueye. Beneen député bokk na ci Lamine Thiam bu PDS jàpp ne àndoon na ci ñu jëlee fii au Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique et social et environnemental. Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké yekk lu mel ni xeme waa Benno ne Bassirou Diomaye Faye def leen a may lu bari waxtu wi waroon na leen a fekk ndungu siin. Livre bu wexxat, livre rouge la ko duppee ngir dellu soit ci musiba ak kawte fi am ci nguurug Macky Sall ga woon.
Le Quotidien yéen.
Le Quotidien, El Hadji Mouhamadou Biteye, Assemblée nationale mi ñu ne mbir ya mujjutaat yàlla, Benno Bokk Yaakaar gantal na projet Bassirou Diomaye Faye. Lu toll ci 83 député ak ñett ñoo ne ànduñ ci, duñ ko wote benn yoon. Benno nag ci jamono ji ba léegi ma ngay wuyoo turam tasagul. Yéene cabinet Abdou Mbow yéenem bokk na ci tas tasar gouvernement bu Ousmane Sonko, daaneel gouvernement gi ni mel. Ba tax na talaata tey ji daañu jébal assemblée motion de censure. Mu ngi ci yéene cabinet di Le Quotidien.
L'évidence.
Diomaye Bassirou, yéene cabinet Assemblée nationale mun na mujjee na gantal ay càkkutéefam jëmoon ci tas yooyu le kuréel. Yéene cabinet ci jamono ji Diomaye ak nam ca demee woon mbir ya mujjee na tàbbi ci loxoy waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Guy Marius Sagna moom yekk lu mel ne xeme njiital Assemblée nationale Amadou Mame Diop mi mu ne daanaka 2 at yu mu jiite Assemblée nationale bi jot na mu leeral koppar yañ ko dënk nam ko doxalee. Mu ngi ci yéene kaab yi nga xamante ne mooy L'évidence. Cheikh Thioro Mbacké yekk lu mel ne xeme yi tamit waa Benno Bokk Yaakaar am jaaxle lool ci ni Farba Ngom bindoo démb ci Assemblée nationale, tekk tekkaaral sedd guy la def démb ci assemblée. Mu ngi ci yéene kaab yi di L'évidence.
Ñu ñëw ci Réew mi Quotidien.
Réew mi Quotidien ne Assemblée nationale faf na bloqué, faf na gantal projet bu Bassirou Diomaye Faye. Yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Abdou Bara Dolly ak livre bu rouge ba génneel na ko waa Benno Bokk Yaakaar. Abdou Mbow ne daañu wutali tey Assemblée nationale ngir fexe ba daaneel gouvernement bu Ousmane Sonko. Mu ngi ci yéen bi di Réew mi Quotidien.
Bés bi le Jour.
Bés bi le Jour mu ngi ñu dégtal ne bésub démb dina dugaat ci taarix, ndax Benno mujjee na bloqué projet bu Pastef. Yéen cabinet majorité parlementaire ba daanaka dañoo jàpp ne déclaration de politique générale Ousmane Sonko war na ko def, war nañoo leeralal askan wi ci wàllu fonds politique yeeg fonds commun yi. Bokk na ci taxawu bu Khalifa Sall, ñoom mujjee nañu wote googule projet de loi, jàpp ne dañ ko war a jëlee au Conseil des collectivités territoriales ak yeneen ak yeneen. Ay bi dafee jàpp ne yooyu la kuréel bu ñu leen fi jëlee mun nañoo yaxanal.
Lu toll ci 10 milliards ak 5. Mu ngi ci yéen bi di Bés Bi Le Jour.
Yor Yor yéene kaay.
Yor Yor bi, El Hadji Mouhamadou bi tey yoru na démb wutali Assemblée nationale, jàpp ne assemblée googe bennoo ma ngay bàkku ne ñoo fa amee, ñoo fa jëlee ndam, waaye nañu xam ne gasal nañu seen bopp seen bàmmeel, ndax ci jamono ji njiitu réew mi am na sañ-sañ tas tasar daaneel bile Assemblée nationale. Mu ngi ci yéen bi di Yor Yor bi.
Tribune yéene kaay.
Tribune ñu fekk fa njiitu réew mi, njiitu réew ma woon Macky Sall mi sàkku ngir ñu daanaka tas bennoo, ndax ci jamono ji war nañu wutaat beneen kuréel goo xamante ne war naa mun a jëmmal ku jeeg politique bi. Bennoo la ko taxoon a jóg weesu nañ ko, bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi. Waaye nag coowal ONAS teeri ji na démb ci Assemblée nationale. Yéen cabinet googule dossier ONAS sax daanaka teeri ji na ca FMI ak Banque mondiale, ñu ngi ko fay waxtaane. Jawriñ gi ñu dénk wàllub yoon xamle démb ci assemblée ne ubbi na ceeb enquête ngir xool li am déggantaan ak la xew ca googule ONAS.
Source A.
Source A mu ngi ñu dégtal li xew ci mbëkk mi Barça wala Barsaq. Yéen cabinet lim bu takku ci ay doomi aadama ña ngay sànku ci géej gi ca Mbuur moom rongoñ ya feragul, ndax lim bu takku ci ay ndaw ba léegi ñibbisee guñu. Yéen cabinet toll na ci 10 ndaw, 19 fan yoo xamante ne ca la ñu jóge woon ci waxu Mbuur doon wutali Espagne, waaye nag ba léegi kenn xamatul fu ñu féete, teere wuñu Espagne te ñibbisee tuñu, seen mbokk jaaxle lool ci jamono ji, ña ngay woote wàllu ngir tegaat gët seen doom yooye nga xamante ne jël nañu gaalu looco yi. Mu ngi ci yéene kaab yi di Source A. La ñu fas yéene tàggoog yéen ci xeetu yéene kaay tënk la woon, incha Allah dañ leen ko jukkil na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi. El Hadji Mouhamadou Biti.
Revue de presse bi ñoo ngi ci ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, yàgg ngeen ko dégg fii ci kër gi. Moom nag dafa indi xabaar bu neex jagleel ko ñi muy jëflanteeg, ndax sëriñ bi tournée bu mag la bëgg a amal ci weeru septembre jàpp weeru octobre. Tournée boobee bu jugee ci Sénégal, réewu Gàmbi lay njëkk a dem, fu ñu naan Sénégambia fa lay dal. Kon waa Gàmbi xaar leen ko foofee. Waaye bu jugee ca Gàmbi dina wutali réewu Maroc. Maroc googee ca Casablanca lay dal. Kon waa Maroc xaar leen Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Waaye bu fa bàyyeekoo dina wutali réewu France. France nag bu fa demee ca Paris lay dal. Waaye nee na ma Bordeaux nag mënuma faa ñàkk a dem, ndax Bordeaux googee am na ñu fay jëflanteeg. Waaye bu bàyyeekoo ca réewu France ma ngay wutali réewu Allemagne, dëkk bu ñu naan Berlin nag fa lay dal bu demee ci réewu Allemagne. Kon waa Allemagne waajal leen. Bu jugee Allemagne nag réewu Espagne lay wutali, ca capitale ba di Madrid nag lay dal. Waaye fi muy tëjee tournée boobee moo di ca réewu Italie. Italie googee ca Rome la sëriñ bi di dal. Kon nag waa Italie waajal leen tournée boobee nga xam ne Serigne Cheikh Ndiaye Njare war na koo amal. Moom Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag dina yëngu ci mbir yu bari lool. Bokk na ci tawat yi sonal askan wi, na ci hémorroïde, ndoxum siti ak néew kattan ci ñi ma ko sañ a wax. Waaye sëriñ bi tamit Yàlla may na ko lool ci wàllu listixaar, noo bit Yàlla may na ko ci. Sëriñ bi tamit am na ndombo yu baax lool. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ndombo yooyee di nga xam ne kaaraangee ngi ci. Waaye ku ne tukki tamit di nga wax passeport. Wàllu passeport it Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit am na beneen saafara bu doy waar. Saafara boobee day maye xaalis. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ko, Yàlla dëppale seeni mbir, di nga gis ne yow mi coppite am na ci sa wàllu am-am. Sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la. Numéro bii ma leen di waaj a jox ci ngeen ko mën a woowee, moo xam WhatsApp la wala appel, muy 78 475 27 82. Numéro boobee la ñu mën a jotee Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Képp ku jokkoo ak moom Yàlla na sa aajo faju.